Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te jujum ña ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission bu mag bi ngeen di xaar, bi ñuy duppee Seetu bi. Nii lay demee tous les jours. Tey gis ngeen ni macha Allah que dañ ko intervertir, ba tax na demain dinañ leen joxaat rendez-vous ci li nga xamante ne moom moo jëm ci Femme Business. Xam ngeen ko, émission boobu tamit ce sera la journée mondiale des personnes en situation d'handicap, ba tax na dinañ leen ci defal benn émission bu mag incha Allah boo xamante ne di ngeen ko seetaan. Mais d'ici là nag, tey dinañ leen may émission bu mag bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. J'en profite pour nuyu képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër di ñu seetaan également ci sunu ay plateforme, parce que wax nañ leen ko, la Télévision Futurs Médias est la première chaîne digitale, ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def via nos plateformes, maanaam da ngeen di ñu seetaan en direct, que ce soit sur Instagram, que ce soit sur TikTok, Facebook, YouTube, loolu yëpp da ngeen di ñu gis en direct. Ba tax na kon c'est un plaisir tey ànd ak yéen ci émission bi tey. Comme ni ngeen ma koy gisee rek, du ma wéet, dama ci ànd ak tout le temps sama doomu ndey Dërëm Yaay. Moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam te naan ko c'est toujours un plaisir bokk ak moom li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Borom Rose.
Jaw Fara.
Rose, yow yaa ko moom.
Merci beaucoup Diaw Fara ma jaw xoor Mado, am mbégte kontaan rek bokkanteeg yow ni may defee chaque mardi seetu bi nga xamante ni mooy tubarkalla macha Allah, wéttalu jeeg ji ak sunu yaay yi nga xamante ne ñu ngi ca kër ga toog ak xale yi nga xamante ni ñu ngi ci atelier couture yi ak salon de coiffure yi. Di leen nuyu, di leen wax ne nag di nuyu kilifa diine, kilifa aada, rawatina suñu kilifay kër gi. Bu ma ci jógee rek damay ànd ak yow duggaat ci prison yi rek, xool ñi nga xamante ni Yàlla daf leen teg nattu. Yàlla na ko Yàlla teggi ba ñu dellu si suñu biir. Ñi nga xamante ni waxtu wi dañoo yaram yi dañoo nege nege, Yàlla na ko Yàlla teggit ba ñu dellu si li nga xamante ni mooy société bi, te kenn bañ a dara bañ la jot. Ñi am feebaru poos, Yàlla fajal leen ko, Yàlla faj aajo yi, yokk xéewal yi. Ñu ñëw nag ci émission bu mag bi nga xamante ni saa su ne bu ñu toogee fii rek lu leen di bëgg rek ci la ñuy sàkku te ci la ñuy dox, bëgg ñëpp bëgg. Jaw Fara ma jaw xoon nii laa la fayee.
Kontaan naa ci li nga ma fayee, Dërëm Yaay. Nee naa la yow ànd ak yow ci émission daf may neex, te léeg-léeg sax sa ay couleur yére yi ngay joxe moom moo may gën a jox peps ak li ñuy naan cawarte pour def émission bi. Kon ci noonu tamit, comme niñ ko tàmm defee, très chers téléspectateurs, xam ngeen ne émission bi dafa nar a ala daw, mais nous allons mêler l'utile à l'agréable. Tey xam ngeen ni dugg nañu ci weeru seddaay bi, fi mu ne nii mi ngi ñu commencé jàpp bay jàpp sunu yaram yi sax ñuy nege nege, waaye teewul dinañ leen bégal. Ba tax na dinañ leen tegal ay vidéo yu amul fenn. Xam ngeen ni ñoom Jaara Thiès génnee na vidéo, ki nga xamante ne aussi moom moo di Sidi Diop. Y a beaucoup d'artistes période bi, je pense que ñoom dañuy wane seen bopp, dañuy génnee ay son yu dul jeex. Donc incha Allah loolu tamit dinañ ko teg pour ngeen gis ko, waaye di recevoir aussi ci kanam une autre future star de la musique sénégalaise. Donc elle s'appelle Marista. Elle aussi, on va parler d'elle, parler de ses vidéos, de ses projets. Loolu am na solo, ci kanam lay doon. Dinañ def aussi rubrique anniversaire, parce que am na ñoo xamante ne foog ñu souhaiter leen joyeux anniversaire.
Billaay Jaw Fara, parce que ñooñu day bàyyi seen yitte yëpp, nekk suñuy fans, bëgguñu loolu, duñu suivre. Comme ñooñu tey bu ñu amee bis, dañuy ànd ak ñoom bis bi ba mu neex. Comme tey daal di dina rupuj puj daal.
Waaw, dina rupuj puj comme ni nga ko waxee, macha Allah. Waaye lu mu rupuj puj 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 moom, xam naa bés bi nar a gën a rupuj puj. Gars yi, macha Allah, xam ngeen ko, ce sera le 3 janvier bi nga xamante ne moom la àddina wërngal képp di xaar, le rendez-vous devenu incontournable. Nee naa leen ci li nga xamante ne rek moom moo di calendrier festif bu Sénégal. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, le grand bal bi nga xamante ne Youssou Madjiguène bi mu ko tàmbalee, ça fait des années. Ca France nañ ko tàmbalee woon, mu doonoon Bercy, waaye comme ni ñu koy waxee, il est devenu l'enfant ou bien le chouchou de tous les Sénégalais, ba tax ñoom itamit ñu réclamer ko. Je pense que sax avant France, fii tey ñu toog moo di cosaan, fii la tàmbalee. L'histoire a débuté au cosaan. Moo tax it ñu delloowaat leen ko ba mu dem ba Bercy, bay ñëwaat fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena, incha Allah. Kon nag Dërëm Yaay, ma may la nga barkeelu.
Maa la wax lii.
Vidéo yi mi ngi nii, ticket yi génn na.
Lu ne fàng.
Kenn du ko Maa la wax.
jeex. Waaxu gileem nee ma xajul ci pantere te signeel kenn du ko rëkk, boo ko rëkkee dëgg jam la.
Barki
Tubaarkàlla masàllaa, junñu rëkk na garmi mooy wàcc, te garmi googu Sénégal miin nañ ko, xam nañ ko, bëgg ko ci fitam ak gayndem ak njàmbaaram ak bu wootee gaynde yi koy wuy si ak Faris yi koy wuy si.
Barki Yonent bi.
Mado, bis boobu day bis boo xamante ne histoire da koy bind.
Par la force. Te amul gome, parce que xam lu tax? Mado, arena bii passé, tubarkalla, dafa des ci biir xol yi, des ci xel yi.
Dëgg la.
Mado, ba 19 heures jotee, arena bi jékki-jékki rek nit ñi fees del. Ay waay waay, ba 21 heures jotee, Mado.
Ndeysaan.
Mel ni àdduna yëpp wuy si Youssou Yàlla na jaar fa mu daan jaar.
Wallaay, wallaay.
Ndour Waly Mbergane lekkul dara bàyyi waa Sénégal, bàyyi Birane Ndour lekkoo dara bàyyi waa Sénégal. Lépp lu mu am rek yéene nañu ko, bokk na kook doomu aadama yi. Comme yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Ba jouram boobu lépp lu mu ci yóotu, Yàlla defal ko ko. Ndax démb, Mado, dama seetaan mu defati jëf ju rëy.
Dëgg la.
Ibbi li nga xamante ni mooy forage.
Forage ba ca Poufoune.
Papamba.
Oh, ndeysaan.
Poufoune démb ñu di ko inauguré. Bi ma ci yemee, man da sama xol dafa féex.
Sa yaram dafa daw.
Parce que Mado, man dama bëgg def katu lu baax.
Wallahi.
Man ñoom Youssou li ñuy wax nag, uude lu mu wax ci bëy bu feebar ñu ne der ba la soxla, waaye der bi sax su ma neexee ma soxla ko.
Barke
Man dama mel ni ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Wallahi, ndax bëgg leen.
Ku leen tudd tudd ma.
Wallahi.
Ku leen laal laalu ma, daw ma ci yota. Ndax ragal day pañe, day péete.
Day xañe wërsëg, wallahi.
Te tubaarkalla, macha Allah, ñi ngi jëf lu baax.
Wax dëgg.
Li wax jee bari bari, jëf jee ko ëpp.
Wallahi.
Nit ñi ngi wax, mu ngi jëf.
Wax tuuti, jëf lu rëy.
Ah waay waay, Sénégal wuy si leen daanaan.
Macha Allah.
Le 3 dina rëppuj puj de.
Le 3 incha Allah dina rëpp puuj. Donc prévente bi tàmbali na. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëggoon ay ticket, nee naa leen dafa am benn événement boo xamante ne moom moo soxal kenn ku ñëpp xàmmee, mu di tonton Jean. Nee naa leen moom bu fekkee ni grand bal jot na rek, ci nañ koy gis mu génn, ci lay ñëw jox ma ticket yi. Ba tax na képp koo xamante ne bëgg nga ticket, incha Allah il te suffira nga ñëw fi nga xamante ne moom moo di cosaan. Ah, boo ñëwee cosaan di nga laajte tonton Jean, mun nga woote ci li nga xamante ne moom moo di numéro yi. Au fur et à mesure, xam naa comme niñ ko tàmm defee chaque année, dinañ génne ay plateformes yoo xamante ne bu fekkee ne am na benn QR, xaw ma naka nañ koy waxee, boo ko scanné yooyu yëpp, incha Allah di nga ci ñëw. Mais au fur et à mesure da ngeen di rester scotché ci sunu ay plateforme, ci sunu ay émission. Nee naa leen chaque journal après journal, les 20 heures bu passé di nga gis Abba dina taxaw def le journal du grand bal. Ñun ci émission bu munti am, incha Allah dinañ fexe wax leen naka ngeen di jotee li nga xamante ne moom moo di ci ticket yi. Bii paa nag, comme niñ leen ko waxee, bërëb bi dafa sore.
Waaw.
Wax nañ leen ni que lu mu sore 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 sore, waaye lu fa dem da nga koy fàtte. Ba tax na fagaroo gën faju, teel a xëy.
Teel a wàcc, parce que bii passé am nañu ci bari. Bala ñoo yegg si première partie bi jeex na. Te li ko waraloon mooy fii ku fi quitté 18 heures warul fekk kenn seen kër. Parce que fii dafa xat.
Ah, baax na.
Te be li sortie yi yaatuwul.
Yaa xam affaire yi nag.
Maa fa jiitu daaw, maa fa jiitu, maa fa mujj. Parce que man 19 heures fekk na ma dem arrêt bus bi nekk Parcelle.
Dëgg la.
Terminus. Dugg ci bus yi.
Ndeysaan.
Dugg ma ay taxi, aw ma oto.
Wallaahi.
Ci bus yi laa dugg, maa fa jiitu.
Ndeysaan.
Ba muy ñibbis tamit, pour seen organisation bu jaar yoon, dañu bloqué bus yi ba 7 heures, benn agression amul.
Oh. Macha Allah.
Xanaa ñoo am Waaw.
pour sécurité.
Parce que bu fekkoon tey dañu bàyyi sama genre gi nga xamante ni amuñu oto. Amuñu oto. Tubaarkàlla, macha Allah, ñooñu ñi amul woon oto, bu fekkoon dañu génn rek dem, yoon bi lu ne mën na faa Waaye bii pas organisation bi Macha Allah, ak ñoo mën bis.
Dëgg la, lu nekk, parce que oto yi dañuy dem ba Bés da nga koy mën. Bés da nga koy mën et je pense que moom mun na ko. Léegi yaa ngi koy wax, nit daal da ngay impacté. Man nee naa leen événement bi bu amee, li ma ci gën a marqué, parce que ñun dañuy nekk ci mbedd bi, dañuy taseeg nit ñi, mais man jaaykat yi may tasel tout le temps ñu may naan: "Ay waay Mado, kañ la grand bal di tàmbaliwaat? Kañ la Youssou di tëggaat?" Ndax saa yu tëggee, comme niñ ko defee woon daaw, gis ngeen defoon nañ ay reportage, mais nit yi nee nañu dañuy jaay. Ñi nekkee ci gox boobu tey dañuy préparer di jënd ay carax, ñii di jaay ay lekk, et ça leur permet d'avoir benn montant boo xamante ne dinañ ko yóbbu seen kër. Donc comme ni ma koy waxee, c'est devenu incontournable. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu fekkee ko te tal ko. Mais sachez que les tickets sont sortis. Teel a jënd seen ticket balaa ngeen di amaat ay problème. Teel a jël seen ticket VIP via électronique, wala ngeen woote ci téléphone yi, wala ngeen dem ci bërëbu jaay yi. Au fur et à mesure dinañ leen ko wax. Donc le rendez-vous est lancé. Waaye ci noonu aussi j'en profite pour nuyu ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Je vois sama benn càmminu taximan Pathé mi ngi may woo, maa ngi koy big up bu baax a baax. Waaye dañu am sunu benn tonton boo xamante ne c'est notre tonton coup de cœur, Jaw Farama Jaw Xoor Yoro Jaw Booliñ Mbooj, tonton Maxtaar. Moom saa yu ma ko gisee wala di ko tudd, sama xel day dem ndeysaan ci Alaaji Amadou Garmi. Moom itam, ah donc baaxkat boobu nekk ca Paris. Fan yi seen naa ko ci benn événement bu mag mook sama rakk ja mu def ba muy moom ak tonton Mapende Seck. Ah donc tonton Matar Diaw, ah donc yow itam bu Alaaji Garmi, noonu laa koy waxee, waaye bu Madu itam Jaw Farama Jaw Xoor, ñi ngi lay nuyu di la.
Jox sa wàccuwaay te naan la c'est un plaisir ah di dégg wala di am sa ay nouvelles, on te porte dans notre cœur, n'est-ce pas?
Billaay, da ngay wax da ngay nit ku baax.
Garmi.
Ndax Garmi dafa nekk fii, nekk suñu mag. Jiite ñu, bañ na ko bu ma nee ko père Garmi, mu ne ma déedéet, del wax booy mbay, comme daf ñu def comme moromam.
Wallaay. wallaay borom grand buy yaañ yi nam naa nag ay sañ
Te li ma neex ci moom dafa yëg naaw, dafa yëg nawle.
Yow xaaral, yow jéem ko kii rek, ma jéem ko woo ne ko fan la ne dañ ko namm.
Dafa yëg
Yow eggalil di wax ci moom rek.
Tubaarkàlla, mu nekk nit ku baax.
Ma jéem ko woo.
Ñu bokk émission, bu ma ne ko père Garmi, mu ne ma non non, du ma père Garmi, danga may wax booy Garmi.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah, mu nekk nit ku baax. Keroog ba sama baay ba dëddoo, ci ñi fa jiitu ci la bokk.
Dëgg la.
Te xeebul kenn.
Dëgg la.
Xeebul kenn, muy ku un grand homme de valeur.
Wallaay, un grand homme.
Mun a wax lu baax ci nawleem, mun a def lu baax. Garmi, guddal fan, di ko may sa famille yëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, ndax bis yu mel nii dañ ci daan soxla Garmi nag.
Wallaay, ndeysaan.
Muy bàkk sunu papa ji. Youssou Di wax lu baax, di wax ay maamam.
Wallaay, di ko wax lu baax.
Boo ko jotee rek na dem. Ne ko bàkk bi la nam.
Mbaa jeex na. Incha Allah, en tout cas Fii ak émission bi di jeex dinañ fexe jot ko, waaye li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, jox naa leen à peu près les couleurs de cette belle émission.
Jiin bi la nam.
Incha Allah, nee naa leen duñuy wéet tey, wax ji sax du bare, dañ leen di gën a tegal ay vidéo ngir ngeen mun a enjoy, parce que am nañ yu événement yu baax yoo xamante ne war na fi am. Donc kooku nag nee na Pathé nee na ma nuyul ma Makoddu, donc au fur et à mesure nee na ma nuyul ma Makoddu Ndiaye ak Sora Malick, ñoo ngi lay seetaan. Donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di jox seen wàccuwaay. Li ñuy def rek, ñu jël une première vidéo ànd ci ak waa régie, ñu tegal ñu ko. Dama koy may nag spécialement sama benn doom bu fi nekk. Gars yi, bu leen jaloux, Papa Laay bul jooy. Waaw, xoola borom son bi.
Tey Abdourahmane.
Saa yu ma ko Abdou Beneen tur la Abdourahmane.
Abdourahmane.
Tey dama tase ak sunu benn collègue bu tudd Charles. Ma ne ko waaye yow Charles, waa xoolal ma Abdourahmane mi, xam nga lan la ma mu ne ma ah mu nuru ko non li ma wax yëpp, je peux pas bon homme comme ça là. Ndekete yow mooy Abdourahmane, son bi moomuloo ko, Papa Laay moomuloo ko, Eva je t'aime beaucoup, mais son bi moomoo ko.
Suñu doom bi yaru jooju.
Bébé Mouhamed moo ko woo, sama bébé bi nga xamante ne daf may gàttandu di ma tatafu. Léegi comme beneen Mouhamed mi ngi ci, ñu laaxaale ko ci rek. Mais les jaloux vont maigrir. Son bi bébé Mouhamed wala Mouhamed au carré. Yéen laa ko may.
Su leen naree sonal rek ñu indi ko Vieux Diouf.
Ah, Papa Laay du def loolu.
Vieux Diouf.
Waa kon Papa Laay yaa ngi ci biir, gis nga nu mu la wanee yow Papa Laay day ruube ki yor na jikko Vieux.
Papa Laay Su la sonalee rek Vieux Diouf ñëw. Non, Vieux Diouf ak Mado ñoo dàq suba la Tabaski.
Alors benn son boo xamante ne ñu ngi leen di ko may ak yéen téléspectateurs yi, le temps que ñuy ñëwaat gën a dérouler émission bi. Let's go.
No.
Machallah, Diarra Thiès qui a bel et bien grandi, qui est devenue une femme moom itam. On en profite pour faire un clin d'œil à son bout de chou. Ah, donc vous aurez compris que sunu doom ji moom itam màgg na. À tout moment moom tamit dinañ ko recevoir ci sunu émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Mbégte dañuy béggee. Kon ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër di béggee ak foo munti nekk, ñi ci marché yi wala daal ñi jàkkaarloog ñun, maa ngi leen di ko may spécialement Fatima Events bu Télévision Futurs Médias. Yaa ngi ci biir Monsieur Diouf moom itam adjoint au maire, moom itam ñu ngi koy big bu baax a baax. Il nous regarde en direct. Seynabou Ndiaye borom promo import, moom nee na da ci profito sax souhaité waale ci un joyeux anniversaire à sa nièce Fatou Ndiaye, dite Fatou Diop à Pout, borom Pout. Kon moom itam on s'associe à Seynabou Ndiaye. Mais Nabou nekkatul ndeysaan, dem si yàlla. Promo import mi ngi ci beneen bërëb, promo import n'existe plus, mais en tout cas daf ñu bercé ba moom tamit dafa bokk ci sunu biir xol. Ñu ngi koy big bu baax a baax. Doomu ndey, ma bàyyi la nga nuyoo le temps ñu recevoir sunu honorable invité.
Ma nuyu ki nga xamante ni nag mooy Paco, ki nga xamante ni moo jiite 12e gaynde mais propre, di sama góor, di sama xarit. Nee na mu ngi ñuy suivre Mado, ak di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi 12e gaynde.
Ah, man nag, man moom xam nga dama bëgg kaa Man damaa bëgg kaa, xam nga affaire 12e gaynde mais propre boobu ak 12e gaynde gi, bëgg naa nag ñu lijjanti kaa yooyu.
kii bi nag.
Man maa ngi gëstu de, man maa ngi gëstu de, mais bii nag moom dafa mel ni comme yëf yi dañu judduwaat.
parce que Parce que
12e gaynde mais propre daal am na effet. Léegi 12e gaynde tamit am na effet. Léegi nag kooku moom defe naa dama koy jox sama doom ji Mamadou Ndiaye, ñu xool, parce que man 12e gaynde laa xamoon.
benn Bopp Sénégal benn bopp la.
Ah waaw, te foog ñu dem.
Bokk sunu gaal, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñoom ñëpp benn lañ.
Ndeysaan.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te yàgg yàgg dinañu ñëwaat.
Ah, mooy
nekk benn. Parce que Sénégal benn bopp la. Drapeau bi vert jaune rouge la ak benn étoile, kenn mun cee roxal leneen. Waaw.
Mais man jàpp naa ni benn la, ñoom ñoo ci yokk main propre.
Déedéet.
Yow cas boobu kon après Mamadou Ndiaye jox naa la benn cas, après nga lijjantil ma loolu.
Benn lañ, parce que man paaka ñaari bor laa, fu ma neex dagge.
Ndeysaan.
Ci 12e gaynde laa bokk.
Waaw.
Damay sol.
Ah, yow kon yow Yow wuyu ma, yow kon di nga dem supporter ji Lions yi.
man may fecc katu jëmbe. Ba mu neex ñaar côté yëpp.
Dërëm di nga def vert jaune rouge de incha Allah dem supporter ji Lions yi ca Maroc.
Ba mu neex ca Maroc.
Eh, ku ñu fa dëgg nee ñu massa.
Ànd ak ñoom ñëw.
Wuyu ma, di nga yóbbu passeport.
Bu baax.
Ba li la li daloon sunu waa ji yoro du la dal la. Nga ne ko carte d'identité dina dem.
Ndax carte d'identité Passeport.
te yow foog nga dem. Macha Allah, moom moo nar a nekk mascotte Télévision Futurs Médias. Kooku dama koy denc ñoom jaawoo, parce que ñoom tout ce qui est sport, ah donc dërëm seen kii la, donc jox naa leen ko. Mais waaw, foog ñu dem. Mais comme je vous avais dit tantôt, très chers téléspectateurs, on va recevoir une pépite de la musique sénégalaise. Nee naa leen la nouvelle génération. Non mais elles sont belles, elles sont chic, elles sont raffinées, elles savent s'habiller ba pare tubaar fakàlla macha Allah dañu mën a way. Xam naa ñëpp ngi xaar nag ma génnee vidéo, mais tey nag damay dëpp yëpp ci ginnaaw. Au lieu may teg vidéo pour ngeen xam kan la ba pare, damay gën a waxtaan ak moom pour ngeen bàyyi xel bu baax kan la. Bu paree nag ma doxal leen la surprise vers la fin. Elle s'appelle Marista. Coucou la belle Marista.
Coucou, ça va?
Mais comment que tu es belle!
Merci beaucoup, et toi?
Eh yow dégg nga loolu, sunu doom ji dafa jongama.
Yaa ko làkk français.
Dafa jongama, dafa rafet.
Ak a jongama, ak a rafet. Waaye amul
Yow nag, ah yow man maa ngi tàccu. Naka la?
Daa génn gaam.
Acca wax ma ni ma waaw, defal ma yow, nee ma Marista ngeen dugal ci kii bi dem ci.
Marista mi bàyyi ko mu woy wayam yi. Marista woyal, parce que kii daf ma bëgg a génnee gaam. Xam nga taasu yi bu amul ku la jàppal gaam doo dem.
Ah, boo amul ku la jàppal gaam.
Waaw, day naqari.
Dinaa
te baat bi naanu ma nen yi, damaa fàtte tablette yi fee.
Ah ok, soo paree
ñoom Biige Ndiaye nee naa leen ba sonn, dee leen ma jox sama nen yi ma koy teel a naan. Biige Ndiaye ak Ami Lawbe. Mais su may ñëw Lawbe yi sàcc nen yi omelette ko.
Alors Marista, ñu ngi lay nuyu, ta caméra est là, c'est un plaisir recevoir la ci plateau Seetu bi. Dalal ak jàmm ci sa biir kër.
Waaw, maa ngi lay fay. Di nuyu ñëpp ñu ma fi fekk. Di kontaan bu baax a baax ci émission bi ma ñëw. Vraiment kontaan naa trop.
Macha Allah, ñun ñoo gën a kontaan. Alors tey bu ñu wax Marista, c'est qui Marista, cette pépite sénégalaise bi nga xamante ne boobu ba léegi daal bi sa son bi génnee da nga yëngal réew mi?
Àddina di waxtaane xale bi, xale bi. Moo tax ma ne vidéo bi dama koy nëbbagum, mais dama bëgg pour nga xamale Sénégalais yi yaay kan, foo fekk baax, foo bokk, yaay kan daal daanaka.
Bon, Marista une jeune artiste la buy way.
Ndeysaan.
Gëm boppam. Nekk si.
Ndeysaan.
Représenté woon Louga. Seen Petit Gallé.
Déedéet, waaye yéen xale yi, man dama jommi di.
Ñoo màgg.
Waaw, macha Allah.
2015.
Waaw.
Ma doon xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Doon way.
Dëgg la.
Mu doon li ma bëgg di ko topp. Ba nii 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 nii.
De 2015 à maintenant 2025.
2025.
Ah, mais c'est hallucinant. Nga gëm affaire bi rek moo tax nga ne ma gëm sama bopp.
Ma gëm sama bopp nekk si.
Ndeysaan.
Ba ni may nekkee ci The Best Production, ñu doon ñu baax.
Maa ngi soog a comprendre. Waaw.
Di doomu Louga pire nag.
Eh, dégg loolu.
Guddi guddi Louga.
Yow kon mbokku ñële nga.
Caane.
Caane Xulle borom Louga la.
Waa Caane
Mais ak ñaari frère yooyu, ñaari kii xale yu góor yooyu di lëmbee internet bi rek. Ay waay waay, kii Modou Mbaye ak keneen kii.
Ismaïla.
Ismaïla Mbaye, ñoom bu ma xamoon dama leen di woo en direct ne leen ah, Ismaïla moo dëkk Ñoom daal sotti ceeg def ci la.
Ismaïla moo dëkk Louga.
Kii mooy 6, kii mooy 9, donc il faut que ma fexe ñu dugg. Léegi je vais te faire juste un petit rappel, delloowaat la ba 2015 bi ngay tàmbali. Ban way nga njëkk a way bi nga nekkee seen Petit Gallé, wala ban way nga jàpp ni moom moo la neex ba ñëpp xam la? Nga may ma ci tuuti benn acapella ma ñam.
Man nag, way bi ma demee seen Petit Gallé, Aïda Samb la. Bi que ni dama ko bëgg. Su ma doon toog di raxas ak di bale, moom laa doon wayantu.
Li naan Aïda, di way wayu Aïda.
Di way wayu Aïda. Xam nga ba ni may demee seen Petit Gallé, ma woy rek, Yàlla def ñu jël ma. Ma commencé foofu sama carrière. Vraiment rëccu ma ci dara.
Oh, macha Allah, mën nga ma ci ñamal tuuti rek ci benn Aïda, lu la neex rek, benn toq tuuti noonu rek.
Yaay àdduna bett na ma, bëreet naay. Sama yaaya booy, ñëwal nga gindi maay. Yaay àdduna bett na ma, bëreet naay. Sama yaaya booy, ñëwal nga gindi maay. Boo ñëwul du baax, yaay sonn naay. Sama yaaya booy, ñëwal nga gindi maay. Mënoon naa di xool ba muy fekkee lu demee wut nii. Soo xoolee yaaya booy, sonn naa.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, Madou. Macha Allah, yaram daw na. Tubarkalla, ndax Aïda Samb moomu sama zaar gi duñ ko yëkkati. Boo amul woon talent, bëggoo li ngay def. Li nga wax rek que ni da nga ko bëgg, gëm ko. Boo buñ la nee yëkkatil Aïda Samb sax, fukki xel du ko xalaat. Waaye da nga ko yëkkati mu trouver juste.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yàlla la fa la cat. Ba fi nga bëgg a yegg, Yàlla yegg la fi, ndax nee nañ xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag.
Mun naa
Te tubaarkàlla, macha Allah, fi ngeen ko teg foofu la. Fi leen Tata Ngoné tegoon. Léegi sa morom lañ teggi kilibam.
Wallaahi.
Mu def lu leer nañ.
Jaara moom
Yow tamit, voilà, ki génn léegi dëkk kees. Yow tam nga jógee Louga. Comme Tata Ngoné mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci réew mi.
Ndeysaan.
Ndax mi ngi def, jiwoon na.
Wallaay, moom dénicheur de talent comme ni ma ko doon wax buuba.
Voilà, macha Allah. Xale daal, macha Allah.
Waaye The Best Production ñoom itam yàquñu ci dara, ndax nee naa leen la nouvelle génération, macha Allah.
ñu ciy jàpp.
Da nga njëkkee wax ni sama yaayu booy, d'accord. Quelle est ta relation avec ta maman bi nga tàmbalee di way? Naka la ko dundee? Parce que li ñu naan doom bu jigéen res la. Ba pare bu fekkee dafa war a dugg ci li nga xamante ne moom moo di way, tout le temps ñun yaay yi dañuy am ñeewantal naan la way daal dafa mën ay affaire comme sama yaay ca kër, ay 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 maa leen moytul télé bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que xam nga ñun ay Haalpulaar lañ.
Ah, ka Haalpulaar? Anani pulaar?
Eh.
Eh, xaaral ma régler sama pulaar leerul.
Am fi di mais làkk ko dina la tontu.
Ah, anani pulaar?
Nuyul say mbokk tukulóor.
Ah, seede tan, nañ ko bàyyi noonu rek mu rafet.
Déedéet, seede tan, nuyul say mbokk tukulóor ci tukulóor. Ba pare dog ko ko jox ko ko mu fayu. Su fayu rek man ma fayu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, mi salmini tout le monde. Mi nanaani noonu.
Mado yaa ko tane. Wax feeñ. Wax feeñ.
Lii du ma ci Eh dërëm yow.
Mi salmini noon tan mi fa Bandiraɓe, mi salmini noon rek can.
Raconte-moi kii ruube lay wax déggul dara maa ngi yem.
Tey laa jom. Non, Yow ndekete yéen ñaar ñooy paggalli di. Ay man pël yi jóg leen ci seen bopp.
Gisuma sama maam, waaye xam naa ma ngay zappé Cum o o.
Ma ngay dee. Ah kay.
O o ko.
Waaw, ci patu kay. Yéen ñaar ñëpp kay kangaado.
Je te jure.
Ay lay la lii.
Waaw, kooku moom su may wax ci moom sama xol bi day neex.
Macha Allah. Dëgg la.
Taal Seydi Alassane.
Ndeysaan.
Nee naa dafa dégg lu ne.
Gis lu ne. Mu dund ci kër nag, mu doon kër fam mu metti torop.
Ndeysaan, dëgg
Boo fa nekkee sa doom di way, lu ne ngay dégg. Ay yaayam moo ko ci far. Li muy def nii baaxul. Xam nga rek musique bi dafa xaw a doy waar. Mu jàpp bàyyiwul.
Ndeysaan.
Man nag yaruwuma sama yaay.
Ok, ndeysaan.
Khadija moo ma yar, ñi may seetaan xam nañ ko.
Ndeysaan.
Madame Ba moom laa àndal nii.
Macha Allah.
Moo ma yar.
Bisous à toi.
Mën naa ne li nekk ci man moo ko def ci man.
Dëgg la.
Ndax bi ma jógee seen Petit Gallé doon naa nekk ci way bi, mais dama demoon benn instant ma pause. Doon jàng.
Dëgg la, c'est bien.
Mu demoon benn instant gisuma kenn.
Ndeysaan.
Moom laa gis.
Ndeysaan.
Soutenir la.
Ba ñépp bañee moo nangu.
Macha Allah.
Ah.
C'est tout à fait normal, rempli d'émotions. Li ma naan yaay dafa nekk lu fort loo xamante ne buñ ko tuddee rek da ngay laal fa sore. Waaye li ñu naan yaay dina nekk soxna soo xamante ne moom moo la sukk jur, waaye léeg-léeg itam sunu borom dina la boole koo xamante ne da doon sa yaay, bu la xoolee li ñu naan gone gi sama res la. Te tey moom la wax ci Khadija. Khadija tey xam naa ku ko fekk fu mu toog laaj ko tey Marista mii ma indi, dina ma ne Mado, Marista sama res la. Loolee laa doon dund ak ki nga xamante ne moom moo di Adja Déguène Chimère. Moo tax tey bu ko waxee ma xam ne lii rongoñ war naa mën a dal ci dënn. Te nii ngay xamee ci ku am jom, ku am valeur. Te gone gi day dem incha Allah ala kulli àll.
Yaay di ku la jur rek.
Dëgg la.
Ndax doom géej la rek, kenn xamul kuy weeri safare. Moo tax nit ñi war nañuy def lu baax ci doom yi nga xamante ne dañ leen koo jural. Ndax tey jii su fekkoon kii jiwu ko lu baax, du ko jaral rangooñam yi génn.
Dëgg la.
Ba di weex tàll la naan wajj ci télé bi di wax ak moom. Mais naka lañ ko tudd, rangoñam dal dënnam ba suñu yaram dawaale ci. Comme nit ñi nañuy def lu baax. Tey def lu baax, ndax kii bu ko féetewul woon tey place su yaay, jamais mu wax ba jooy.
Wallaahi.
Nañu góorgóorlu ci doom yi nga xamante ni dañuy bàyyi seen yaay ñëw ci nit ñi. Ñu uuf leen comme doom, gën leen bëgg sax seen yaay.
Macha Allah. Macha Allah.
Khadija, fi nga jàpp ba mel nii bu ko bàyyeeti.
Te jig na la.
Te tubaarkàlla, yàlla sa doom ji, yàlla na ci yàlla teg loxoom.
Amiin.
Ba mu jox la billet màkk.
Ndeysaan.
Ndax lu baax lu baax rek a koy fay.
Incha Allah.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Dana leen ko jox moom ak yaayam, ndax bu muy tudd yaayam tamit sax da ngay gis ni voix bi di trembler. Mais tout de suite ma tegal leen benn petit son, benn vidéo, ñu dem le temps que ñuy ñëwaat beesalaat xol yi, parce que nee naa leen pépite laa leen indil. Te tey il faut que mu wax waa Sénégal moom mooy kan.
Ndeysaan.
Gis ngeen ko, kooku nag moom moo di ni ñu koy waxee à chaque instant, sama doom ji moom nee naa leen man daal dama sonn ci Sidi Diop daal, moom daal saa yu génnee gën daal xale bi daal tubaab fakkaat la. Gis nga ne ñun nekk ci plateau bi feccloo nañu, donc big up à toi. Moom it fi mu ne nii dafay dund falling love, moo taxit bu woyee rek day neex. Ñi ngi nuyu waale soxlaam. J'en profite aussi pour nuyu tonton Doudou Ndiaye Dieko, moom itam ce grand amateur de lamb, namm nañ ko, j'espère que mi ngi ci jàmm. Di nuyu nag waa Touba, nee naa leen Touba moom dama fa am événement bu mag boo xamante ne sama ay yaay ñoom ñoo koy organiser, donc moo nekk foire bu ñu duppee xéwalu rajab. Kon nag dinaa leen ci woo yéen ñëpp ngeen ñëw. Ah donc benn kuréel Yeesal Baraka ñoom ñoo organiser loolu, ce sera le 20 ak le 24 décembre incha Allah, fële ci Ndindi, ca kër ki nga xamante ne booru këru sëñ Abdou Karim borom ak Karimal Maxla. Dugaluma photo bi waaye xam naa ni gars yi waa régie ñu ngi dee, mais loolu mënut a ñàkk ndax day sama sang. Kooku nag moo di soxna, boo leen ma mayee tuuti rek ma ñëw ci. Donc mi ngi nii, photo bi laa doon wër, malheureusement gisuma ko, mais daal sama benn yaay la joo xamante ne comme ni ma leen ko waxee rek, ñoom ñoo organiser lu ne mel, ba tax na daal incha Allah bu ci Yàlla àndee ñun dinañ ci dem ànd ak ñoom ca fi nga xamante ne moom moo di Touba. Dërëm am na mel ni loo bëgg a wax de, ah da nga bëgg a dugg Touba wala da ngay ànd ak man foofu?
Non, bàyyi ma yem, dañuy ànd si boobu.
Ah, dinañ ànd foofu.
Dañuy ànd ci programme Soxna, waaw.
ah ci soxna Maam Marème Fata Falilou. Ah, soxna Maam Marème moo ko organisé de.
Soxna Maam Marème, ñun ñaar ñëpp ay ànd ñëw. Boo woowee Da ngay woo gëyeen bi, ma mën di ko surveiller mu bañ a jeexal soos yi ak yëpp yu neex neex yi am ca gàmmu ga.
mu sëñ Fata.
Buñ fa jógee nag dem Lambaay seeti sëñ Mamour Diouf.
Ah waaw.
Borom Touba, borom ki nga xamante ni képp ku ñëw Touba moo lay dalal foofu ca 28.
Ah Kon man léegi dinaa am fu ma dal.
série Maam Jaara Lo. Waaw.
Man xam nga léeg-léeg dama doon dem kër yaay, kër soxna Bali, maman dama koy bañ a sonal bàjjen, wala léeg-léeg ma dem kër soxna
Kër sëñ Mamour nag ngay dem nag.
Ren damay dem kër
ren kër sëñ, fekk fa mère ami ak xale yi ñu dalal la foofu ci 28 bi. Ñu fas yéene nag préparer seen gàmm foofu ca Lambaay. Ànd koog yow. Ñu daal di dem nag ànd ak sa état major. Boo fa jógee damay dem fa seeti Fan Ndiaye Baye Fall. Foofu ca Touba Mbacké, ñaari pono foofu, seetaale Bintu Mbacké. Mooy xale boobu nga xamante ne daf ñu bëgg. Taamadoo taa dërëm rek lay wax. Muy Bintu Mbacké ak Maam Jaara, maa ngi nuyu waa kër ga yëpp. Su ma fi jógee daal di duggaat Dakar nag. Ndax dama fee am ay nit ñoo xam ne dañuy bàyyi seen lépp di ma suivre ci seetu bi. Ñooñu mun ñoo ñàkk ku ci mel ni Ami Lawbe, Biige Ndiaye, Nafi ak suñu waa kër. Série Maguette Diop, góoru Matar ak Pape Diop, ñoom ñëpp di leen bëggee mbawar mbawar yooyu di leen nuyu. Ñu am nag gan gu mat gan. Léegi fecculoo nañ ko, jooyloo nañ ko, mais émission bi moo toll noonu. Tubaarkàlla macha Allah, dina leen wax jaar-jaaram. Ba pare nag ñu ñëw ci moom, génne yi nga xamante ni daf ko teg ci table bi moom it. Sénégalais war ko ko jëlal ndax Khadija yaayam daal jaral na ko tuur xéwal. Comme ñu ne tuur nañu xéwal ba jugaat danse na neex na
En tout cas maa ngi bëgg a baale ki nga xamante ne moom moo di Tanta Sané, mbokku ndeyu Prince Ba. Moom nee naa leen bu gisee benn pépite bu génn rek day daw si gaaw ñëw parce que day bëgg waale poser ay li nga xamante ne moom moo di ay question. Léegi nag dafa mel ni da nga génnee benn vidéo bu bees, mun nañ jàpp ni single la. Lan mooy projet yi exactement? Lan nga génnee exactement, ma xam?
Dama commencé sama carrière solo. Vu que ni toog bi yàggoon na. Xaar bi aussi, patience bi. Di patienté. Ba tey ji di liggéey daal.
Mais yaa ngi liggéey.
Mën naa ni Lépp tey ñor na daal.
Dégg loolu.
Te gisaguñ dara.
Macha Allah. Alors li nga génnee nekk la tudd, le temps qu'on nous prépare la vidéo, comme ni ma ko waxee woon, est-ce que tu peux nous en parler un peu? Lan mooy sa rêve ci wàllu musique, surtout que fi mu ne nii xaar nga, donc muñ nga, xam nga li nga xamante ne moom moo di xaar déjà. Tey buñ doon dem au vif du sujet, lan mooy sa ay projet, lan nga bëgg exactement tey ci wàllu musique sénégalaise?
Musique sénégalaise, bëgg naa ko yóbbu foo xam ne fu kawe la.
Macha Allah.
Parce que xam naa sama bopp. Mën naa ko. Te am naa fu ma jaar fu bari.
Dëgg la.
Ndax nekkoon naa Louga, xam nga rek. Carrière xale. Di wayantu.
Ndeysaan.
Di jouer ay concert. Di jàng musique bu baax a baax. Ba nii nii tey di may ñëw The Best. Moom tamit mu gunge ma. Tette ma.
Ndeysaan.
Wan ma lu baree baree bari. Wan ma fi yoon bi Fan la ñu war a jaar ci musique dëgg dëgg dëgg.
musique.
Moom tamit maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di ko remercier bu baax a baax a baax. Mais musique moom, Marista.
Waaw.
Niveau international la ci bëgg.
Maa la wax li, incha Allah, ba nga xamante ne li ñoom Mia gisee, ñoom Viviane Chidid, ñoom ñëpp dund nañ ko, moom itam incha Allah mu dund ko. Balaa may ñëw ci sunu publicité bi, ndax dërëm nag dañu am ñoo xamante ne dañ ñu bunge, waa Aigle d'Or, mu nekk nag loo xamante ne dafa mujjee juddu, waaye yëngal na réew. Dama bëgg ñu ñëw ci moom, dugal léegi li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Mais juste balaa loolu, ma laaj ko ci artistes yu mag yi jigéen yi tey. Dëgg la, wax nga Aïda Samb, mais kan nga xalaat ni tey bëgg nga gis muy way nga nekk ci wetam? Kan moo ci sa soppe, wala kan moo lay inspiré ci wàllu musique?
Man nag damay déglu, ñoom ñëpp laay déglu.
Macha Allah.
Ndax ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Dañ ñoo wan yoon bi. Ñun si ñoom lañ jàngee way.
Dëgg loolu.
Mais man Ami Collé.
Ndeysaan, Ami Collé Dieng.
Dama ko bëgg.
Oh, macha Allah, Ami Collé moom itam di ndaanaan kulli fadrin, ñu ngi koy nuyu. Xam naa bu yàggul dinañ ko recevoir, waxtaan ak moom. Moom itam une personne à la voix d'or. Moom it nekk na nit koo xamante ne ca woyu mbëggeelam boobu ba tey. Waan ma sa mbëggeel.
Baby, wan ma ko. Wan ma sa mbëggeel. Baby, wan ma ko.
Takk ma.
Ah.
Ma sëy la.
Soo ma takkee.
Ma wan la.
Wan ma sa mbëggeel.
Waaw.
Tamado, wan ma ko.
Oh my God, nee naa leen xale bi mi ngi ñëw dal seen kaw, macha Allah. Na ngeen bàyyi xel ci moom ndax dama ko siif, waaye moom dina ni ñamal lu bare ci kanam. Di ngeen gis li nga xamante ne moom moo di cette belle réalisation qu'il a faite, ànd ci ki nga xamante ne moom moo di The Best Production. Waaye ci ginnaaw, mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen dafa am koo xamante ne dërëm yaay moo ñu dooleel. Kooku nag moom moo di Aigle d'Or. Aigle d'Or nag, lépp lu jëm ci taaru der, der yi nga xamante ne moom la ñuy wax cuir, macha Allah, moom tey ci moom la fësal, ndax li ñuy naan taaru digg der dëgg, moom la ñu wan. Li ma ci gën a neex mooy qualité cuir bi nga xamante ne vrai cuir la. Rax ci dolli nag mu def ci benn style boo xamante ne macha Allah. Li ci gën a neex, daf ci def style, def ci couleur yu dul jeex, ba pare nag mu nekk der boo xamante ne dëgërul ci yaram, dëgërul ci tànk. Balaa nga koy xam sax, incha Allah, nga sol ko. Seen boutique nag, incha Allah, dinaa leen ci wax fan la nekkee pour ngeen dem fa. Am na dàllu góor, am na dàllu jigéen, am na dàllu xale. Waaye li ci gën a neex, jàpp leen ni 1000 clients yi nga xamante ne ñoom ñoo nar a njëkk jënd, ku ci nekk dina am cadeau boo xamante ne dinañ li ko jox. Léegi li ñuy def rek, ñu dem xool la BA, histoire que ngeen mën a xam Aigle d'Or mi nga xamante ne moo ñëw juddu fii Sénégal, naka la leen indil yéen sénégalais yi, ndax yéen yéen a ko tax a créer lu ne mel.
Angle Jules Ferry, Aigle d'Or. Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, Angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Et machallah, gis ngeen ko donc, Aigle d'Or, wax nañ leen ko, la boutique, c'est ouvert tous les jours du lundi au samedi, de 8h à 18h, machallah. Comme ni ma leen ko waxee rek, magasin baa ngi foofu. Boo leen demee, ñu ngi ci rue Jules Ferry, donc xam ngeen ko, angle de la rue Jules Ferry, machallah. S'il le faut, ngeen dem ci avenue République, maanaam ci ponti bi. Fépp foo leen dem, foo leen laajte rek, incha Allah, da ngay jël yoon bi nga xamante ne moom moo di tali Moussé Diop bi, macha Allah, ci ginnaaw wala yoon bu njëkk bi ñu doon duppee sax Blanchot, magasin Aigle d'Or mi ngi foofu. Comme ni ma leen ko waxee, am na pour xale, Am na pour ndaw, am na pour mag, am na pour jigéen. Marista nag star sénégalaise la, te ñii ñoo mën a jaay li nga xamante ne moom moo di seen ay produits. Aigle d'Or, na ngeen ñëw bu nga xale bi di ko jox seen ay bagages mu valoriser li nga xamante ne moom ngeen def, parce que c'est du consommé local.
Mado, Aigle d'Or, li ma ci gën a neex, ay dàllam day naasi géej ji dugg ci piscine.
Aussi.
Waaw.
Dama la bëgg.
Fa këstal du ko dagg. Da ngay dox ba doyal may sa jàmm mu sol. Aigle d'Or, ku ànd ak moom, li ngay laaj da nga ciy jot. Parce que dañ li ñuy defar dañ ko teg ci temps ak heure. Made in Sénégal. Sénégalais yi nañu bëgg li ñu moom. Jàppale suñu gars yi, Sénégal jëm kanam. Aigle d'Or, tubarkalla macha Allah, produit de qualité. Ñi mu jàppale, ku leen jàppale en avance rek ca kaw ca kanam. Seetu bi TFM, ku fi dugg sa lépp ca kanam. Na géew mépp dem Aigle d'Or, ñu jox leen ci ñu jàkkaarloo nag Mado ndaanaan bu ndaw. Tubarkalla macha Allah, bi mu ne der léegi ci Ami Collé. Li ma wax rek, jaan bu ndaw ak bu mag yëpp jaan la.
Ndeysaan.
Bu la ci mat dangar ji la ñuy wax, wàcce leen ko. Te bu ndaw bi sax moo gën a soxor.
Ba la wax léegi.
Mais xale bi bu ndaw bi la.
te moom jaan bu ndaw bi, xam nga naka ngay xamee ni dafa soxor.
Ah.
Xoolal li ma lay may.
Acca na neex.
Ayca.
Na jolli ma ñëw.
Na ca dal.
Bëgg naa man te bëggantuma chéri, nopp naa la te nobantuma chéri. Samay xalaat sori lool te sa xol jege ma sonal ma. War naa ni bu dul yow du doon keneen chéri. Man daawuma ragaluma nga yóbbu ma fu la neex ndax daf may neex. Waa Sénégal te ma wax leen ni man jooy naa ba maa ngi yëg lu leer oui sama xol bi jooy naa ba wat bu ma kenn laaj lu xew dalay jooyloo di la misère loo. Bu ma kenn laaj li xew mbëggeel du yëfi nit wooy dalay dof loo. Bu ma kenn laaj li xew su mbëggeel di jooyloo kii kële li dee li rek. Bu ma kenn laaj li xew kan moo sañ a taxawaat ni mbëggeel mosu ko jooyloo. Man maa ngi seen, man maa ngi seen too mbëggeel amul prix même suñu koy jaayee cher. Man taamu naa la dinaa ko assumer lu neex chéri. Man daawuma ragaluma nga yóbbu ma fu la neex ndax daf may neex. Waa Sénégal te ma wax leen ni man jooy naa ba maa ngi yëg lu leer oui sama xol bi jooy naa ba wat bu ma kenn laaj lu xew dalay jooyloo di la misère loo. Bu ma kenn laaj li xew mbëggeel du yëfi nit wooy dalay dof loo. Bu ma kenn laaj li xew su mbëggeel di jooyloo kii kële li dee li rek. Bu ma kenn laaj li xew kan moo sañ a taxawaat ni mbëggeel mosu ko jooyloo. Laaj lu xew si bu ma kenn laaj li xew Hadiza mu Sëriñ Nazir yaayu Seydina Muhammad kenn laaj lu xew dalay jooyloo di la misère loo. Bu ma kenn laaj li xew kan moo sañ a taxawaat ni mbëggeel mosu ko jooyloo.
Macha Allah, ñëpp jooy nañu, wax nga dëgg, mbëggeel day jooyloo ku nekk, macha Allah. Ah, donc big up à toi yow mi nga xamante ne Marista, nee naa leen la nouvelle pépite de la musique sénégalaise. Nee naa leen xale yi ñoom ñooy nouvelle révélation yi nga xamante ne am na fi mu ne ni question yaa ngi yëngu ci kanam. Il faut que ma ñëw ci, nee naa leen Prince Ba moom il est devenu un maanaam ñamaxtaanu émission bi, parce que quand les questions sont pertinentes, c'est avec lui. Donc dinañ ci ñëw, mais en tout cas balaa ñuy ñëw ci question yi, ñu ñëw un peu ci belle réalisation bi nga xamante ne da nga ko def. Waaye dafa mel ni ma fille, yow da ngay dund mbëggee la, parce que li nga ci waay doo ma ci ñamalaat tuuti. Affaire bi ni nga ko waxee dafa neex. Man daal waa Sénégal kon na jooy naa, ñamal ma la, ñamal ma ci tuuti rek.
Dalay jooyloo di la misère loo.
Mbëggeel du yëfi nit wooyi dalay mi seetloo si mbëggeel di jooyloo kii këla ngi dee li rek.
Yéen xale yii. Mais léegi bébé, yow kan moo la jàngal affaire mbëggeel bi ba nga xam? Mais yow da nga def synthèse mbëggeel, parce que mbëggeel dafa doy waar. Man tout le temps dama naan waa, mais mbëggeel, est-ce que yëfi nit la? Ndax léeg-léeg nga gis nit bëgg ko, bëgg ko ba mu leer na ni moom nga gën a bëgg sa bopp. Léeg-léeg nga gis nit ki mu bëgg nit ki, waaye nit ki li mu soxla ci mbëggeel du ko ko jox ba nga xamante ne day yàq xolam complètement. Mais daal mbëggeel daal, man affaire boobu jaaxal na ma. Luy kaawu mbëggeel bi?
Ah, garaaw na de.
Kenn xamul lii. Kenn mënul foo koy ne ko, kenn xamul foo koy jàpp.
Waa léegi fi mu ne nii Waa léegi moom day dund mbëggeel wala mbëggeel ci maman Khadija lay wax ak yaayam bi ko jur, wala mbëggeel lay dund?
Kenn xamul foo koy jàpp. Mbëggeel ci maman Khady laay wax.
La kenn dugal, yemal ci maman Khadija.
Léegi maman Khadija xam naa seetaanul télé, maman tamit seetaanul télé. Ah, mbëggeel boobu ngay woy nii. Nii Ba pare nga jël jantal bi teg ko fii nii.
Waaw, boobu laay way.
Léegi tamit choix wu yére yi, vidéo bi, tu m'as dit c'est the best production, mais style bi nga génnee, comment ça se fait d'habitude boo leen di préparer vidéo? Parce que xale yi léegi, américains yi moom.
Yóbbul neen dara de.
Wallaay dërëm.
Teg na ko ci temps ak heure de. Ak tigiring temps. Man moom damaa dee naa ko teg na ko ci temps ak heure ak tigiring temps. Parce que tubaarkàlla lii lañ bëgg.
Non, xam nga bés moom Moom moo raar.
Bés kay.
Ay affaire am.
Laf
Dëgg la.
Waaye ci sama solu, comme man sama lépp Xadi la. Moom moo ko yor.
Moo lay conseiller en image et tout ça.
Moo may conseil. Solo lii, solo lii.
C'est magnifique.
Dara bu jàmpoo, lu mu jàmp jàmp, bu dee ci guddi gi la ko yëg, bu xëyee suba dina ma solal.
Macha Allah, Khadija.
Mën naa wax ni daal su ma rawee si lu bari. Xam nga artiste jigéen moom dangay raw.
Effectivement.
Soo amul ku la jàppale rek, si lu bari mën nga cey dugg. Moom nag daf may dawal loolu tout le temps. Bëggul may manqué dara, lu ma kii, lu mu jàmp jàmp da ciy taxaw.
Ci dara ñëw jàppale.
Parce que boo yoree jigéen mu am fu mu toll, soo ko dul jàppale, mën na demee neneen.
Waaw.
Te moom loolu la comprendre, te nit jox la doomam yombul.
Dëgg la.
Tey lu xew dañ naan ki ko yar, ki ko yar.
Ni mu yoree.
Jom nday daraja baay, mais jikko ka la yar.
Dëgg la.
Tey nu ma mel dañ naan moom la.
Ci boo ko déggalee.
Yéen xale bii.
Boo ko déggalee. Mado, ci boo ko parce que am na ñuy yar nit wax ba wasaa.
Kii ci boo ko déggalee, déggal loolu.
Xale bi dañuy am nopp yoo xam dafa am bouchon. Luñ ci tëj luñ dégg. Am na ñoo xam dañoo baax bay bëgg dee. Mais xale yi ñuy yar ñoo war a am noppi garmi. Luñ la wax nga tenir ko. Jël ci lu baax jëfe ko. Bàyyi tere. Waaye xale bu yor nopp yi ñuy dugal ay boulon yuñ togg.
Waaw.
Ba tax xale yooyu neexu noo yar.
Waaw, moom qualité moom li mu def ci man moom.
Ku baax.
Fu ma dem dañ koy wax.
Ndeysaan.
Marème dafa calme, Marème du wax.
Dëgg la.
Damay wax, damay def lépp, mais moo def ci loolu.
Yar.
Jar.
Boo waree wax nga war a wax.
Waaw, bu ma warta wax, bu ma wax.
Dëgg la.
Bu ma dugg ci yëfu jàmbur.
Dëgg la.
Dew ma fenn. Man xaw ma kenn.
Macha Allah. Ndeysaan, moom rek nga xam.
Man moom rek laa xam.
Yow moo taxit da ngay dem, waaye moom loo ko xam-xam-xam ku xam musique nga. Man ba tax na man mi déglu son bi. Ma déglu, am na benn voix de son daal ci suuf. Léegi dama bëgg xam dañ la ci aw wala yow yaa defaat son boobu ci suuf, affaire bi naka la demee?
Ma aw waar sama bopp ci suuf.
Waaw, baax na. Nee naa leen nouvelle génération bi. Donc yow yaa doublé sa voix, boo kiyee jàllewaat ko ci suuf.
Waaw, yu sew yooyu bés moo koy def.
Dégg loolu.
Nekk kuy dawal mbéy sax dangaa ñaan Yàlla jël pay.
Macha Allah. Maa la wax lii. Tubaab fakal la.
Boyal awul.
Damay way, damay aw.
Macha Allah. Aussi.
Tubaarkàlla, macha Allah, voix bi mu ngi fi.
Dëgg la.
Talent bi mu ngi ci. Khadija mu ngi lay fital bu ragal say tataa ngi fii.
Ndeysaan.
Loo nam ñu toggantu ko.
Ndeysaan.
Te The Best lu mu laal a gën lu mu laalul.
Lu mu laalul.
Parce que semaine bi dafa mel ni xale mi moom.
Xale yi dañuy yëngu.
Ku jaar rek. danga naan moom mooy le meilleur.
Waaw, mais The Best Production. Moom nee naa moom bés il faut que ñu recevoir ko ci plateau bi ñu xool.
Nit ku baax ñoo dëkkoon fii jàmmalaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, benn jour may dugalal Ouzin Keita voix. Mais da ngay ree ba tas. Ouzin Keita daal li ñu koy dugal ak a yomb.
Ndeysaan.
Dangeen gi Njaay gaynde njaay gaynde njaay dawul coow.
Waaw.
Am nañ ci 190 jours. Lu mu dugg. Te bàkk la.
Kan nga wax loolu?
Ouzin Keita.
Ouzin Keita moom ci boppam dina ñëw tontu la ci émission bi.
Dina fayu.
Ouzin, xaw ma fan nga nekk.
Léegi mu ne wax léegi mu ne ayo dërëm.
Mais dina woo la daal en direct.
Xam lu may wax, ayo dërëm.
Fii la lay tontoo.
Dégg naa Ya tey nga toog ca Mado Di dama weey.
Moom Tontu bi ci seetu bi lay nekk.
daal, en tout cas dëgg laa wax.
Gis nga ko, on va continuer aussi avec les questions. Comme ni ma ko waxee, yaa Prince Ba, nee naa leen moom tamit il nous accompagne beaucoup. Nee na mi ngi ñuy wax comme par exemple ñu ngi doon wax que doublé de voix par rapport ak dëgg la boobu léegi yaa ngi toog di xaar, mais est-ce qu'il t'est arrivé bi nga commencé way boobu ba léegi, est-ce que mus nga def ay chœur àndal kër ak ay artistes? Est-ce que mus nga nekk ci suuf awu wala est-ce que tu l'as déjà vécu dans ta carrière ou pas? Et puis beneen question bi aussi mooy comme instant bi, je ne sais pas bu njëkk ba ndax daa woon nga def première partie, mais tey boo doon xalaat, macha Allah, ñu lay wax pour nga def première partie yenn artiste, est-ce que tu es prêt à ça? Et puis ñan nga ci xalaat?
Oui, dama lay tontu ci première question bi.
Mooy chœur yi.
Mooy chœur yi. Parce que man yenn saa yi damay toog bes woo ma. Xam nga nga toog rek noonu noonu baaxul ci voix.
Dëgg la.
Daf may woo yenn saay may dugal yenn publicité yi daw ci télé bi, sama voix mooy dem.
Déedéet kay.
Damay chœur ay artistes yu mag yi ñëw ci moom. Dama leen di chœur, xam nga, yu sew yooyu.
Dégg nga loolu, mais yow nee naa leen force tranquille, macha Allah. Donc aussi comme ni ma ko doon waxee rek, bu fekkee ni tey war nga dem bay def ay première partie, est-ce que bokk nga ko xalaat nga ko par rapport ak sa carrière ndax dina la ci booster? Et puis tey yan artiste xalaat nga ni tey waroon nga mën a def seen ay première partie?
Waaw, dina ma neex trop may def ay première partie yi. Xam nga, di gën a tàngal voix bi ci artiste ndaanaan yi.
Dëgg la.
Xam nga, nga xam ne ñooy jouer. Te loolu tamit dafay baax parce que boo nekkee xale di way, day baax ngay nekk di def ay première partie, ñi di la bàyyi xel.
Bañ a complexe, bañ a rëy.
bañ a Complexe, bañ a rëy.
Xam nga fi nga bëgg jëm.
Xam naa fu ma bëgg a jëm bu baax.
Incha
Lady Tigre la yor.
Lady
Te loolu dama ko bëgg ci xale bu nekk Viser lu loin.
buy liggéey, nekk ci yoon. Macha Allah.
Xëcc lu sori. Waane dooj bañ a mel ni dërëm yambar. Ni nga ko defee daal, fi nga ko teg foofu la, bul teggi de.
Non, non.
Fu ñu wàq rek suulal. Ñoom Aïda Samb, ñoom ñi nga tudd fii ay ndaanaan.
Ndaanaan Ñëpp daal.
Ami Collé Dieng. Ñooñu ay ndaanaan lañ te dañoo mbappat. Te comme que yow da ngaa mbappat. Ndax ku jaar ci Tata Ngoné, ah, teg na la ci yoon.
Wallaahi.
Xam nga mii doo ree fii nu ñu koy wax.
Do, ré, mi,
fa.
Do, ré, mi, fa.
Fi ñu koy teg. Waaye boo jaaroon feneen tey, soo waxee ñun dinañ xam. Mais képp ku jaar ci Tata Ngoné wala Prince Art, professionnel nga.
Ndeysaan. Dëgg la.
Parce que dinañ la jàngal jikko professionnel. War la ni ngay amee fulla. Wax la ni ngay tenir métier bi. Comme feneen foo jëm. Nii rek la.
ak Mun xaar bi.
Waaw.
Parce que loolu gis naa ko ci ñoom, bañ a yàkkamti.
Di nga mën a Yàkkamti.
Parce que boo yàkkamti lee yàqule, te comme tu as dit, toog nga lu yàgg boobu ba léegi yaa ngi xaar, macha Allah.
Xam nga way moom ñaari ñaari mbir la. Soit danga ci bëgg buzz, bad buzz, wala nga bëgg carrière. Te soo bëggee carrière dangay nangoo patienté.
Dëgg la, macha Allah.
Di liggéey. Nga xam ne boo génnee, nit ñi dinañ xam ne kii génn na.
Dëgg la.
Ndax tey buzz yomb na, mën naa def dara ci réseau yi, jigéen laa.
Dëgg la.
Xam naa fu ñu wutee buzz, mais carrière laa bëgg.
Carrière nga bëgg.
Parce que mën naa li may def te gëm naa ko.
Macha Allah. Ci loolu ba tey, technique de chant, parce que sànq dafa mel ne maa ngi lay dégg nga ne ma jàng nga, donc technique de chant yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne d'habitude da nga koy jàng. Yow fan nga ko jëlee, fan nga jàngee exactement, wala da ngay toog noonu doon jàngal sa bopp, wala da nga dem ci benn école?
Waaw, bi ma jógee seen Petit Gallé, dama nekkoon ci benn école bu nekk Louga, bi ñuy wax Décibel.
Ndeysaan.
Groupe orchestre la. Di leen nuyuwaale au passage.
Macha Allah.
Si ñoom laa jàngee musique ak sama benn góor, Tidiane Gaye. Maa ngi koy nuyu bu baax. Day toog yor piano bi di ma jàngal.
Macha Allah.
Lu bari su ma ko mënee moom la.
Mun nga gëm instrument wala mun a góor?
Dem artiste kii laa, orchestre.
Dégg nga.
Damay live. Loolu lañ ma jàngal.
Non, yéen yow waa Louga am ngeen problème parce que sunu doom ji dina ñëw léegi nag. Xam nga lan ban test laa bëgg ci moom. Waaw, Louga dafa bare ndaanaan.
Dafa bari ndaanaan. Képp ko cercle Mess de Louga rek. Képp ku wër Louga, boo fa génnee boo jëfee dafa war a mat. Ndax Mbay Njaay nga fa. Ak paa yooyu di former xale yi. Louga rek laa la, Louga rek, dëkk ba rek dafa culturé. Waxuma laa nag fa laa juddoo, fa laa yaroo, nga jëf matut. Dañ lay tiré bal nga tëdd.
Dañoo gëm aar.
Dëgg la, dañu gëm Ñoom dañu mën aar, mën bës, ndax waa Louga tamit seen mariage ya, bu nu mariage rek ñoom ñooy lëmb TikTok.
Aar moom dañ koy topp.
Man waa Louga laa bëgg.
Dem fa rek di jaay sañse bu rëy ba ñoom caani xulle.
Kon caanee may gaañ.
Khoulé moom itam c'est une grande couturière boo xamante ne ma nga nekk foofu ca fi nga xamante ne moom moo di ca Louga. Ñu koy nuyu bu baax a baax, yàgg nañu bëgg ci émission yi. Borom waaw, Bousso Bali PDG, day jigéen ju mën góor, doomu ndeyu dërëm moom itam bi nga jàppee ba tey bàyyi woo. Donc ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dinañ ñëw ci yow rapidement, émission bi jeex na, beneen question dinaa ci ñëw, mais dama lay dugal benn photo, Papa Laay, ñu dugal photo bi nga xamante ne nee naa leen anniversaire am suba la. Mais c'est une grande dame fi nga xamante ne moom moo bopp jore ay couleuru Sénégal. Ma xool tey boo ko doon woyal un joyeux anniversaire, est-ce que xàmmee nga cette belle dame là bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci, maman Diouma Dieng Diakhaté?
Diouma Dieng Diakhaté, ok.
Aha, donc dégg nga tuuti maman Diouma Dieng Diakhaté. Donc mu nekk une grande styliste, nekk fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Elle a été ambassadrice aussi de la mode sénégalaise, mais ambassadrice aussi du Sénégal, parce que képp kuy grande dame président accompagné na ci côté vestimentaire, ci côté lépp loo xamante ne ci lu baax. Mi ngi wër di tabax ci jumaa yi. Fi mu ne nii am na jàkk ju mag ju mu tabax fi nga xamante ne moom moo di Louga. Mbaa xam sax du ma ci ñëw tey, ndax nee naa leen moom dañ koy jagleel émission spéciale Femme Business. Nee naa leen c'est une émission boo xamante ne day am ci télé bi, mais moom on fera benn femme business bu exceptionnel, parler de son parcours. Xaw ma këram nañ koy defee wala mu ñëw fii ñu dérouler ko tapis rouge. Mais tey, par anticipation, boo ko doon woyal joyeux anniversaire, xaw ma da nga koy def côté traditionnel wala joyeux anniversaire daal bu neex, ñu woyal ko maman Diouma Dieng Diakhaté, loo koy wax?
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Tata Diouma. Joyeux anniversaire. Dundal ba say may di baawaan, dundal ba say may di baawaan, dundal ba say may di baawaan, Tata Diouma Diakhaté. Dundal ba say may di baawaan.
Maman Diouma, par anticipation pour ton anniversaire, grande dame de valeur, de renommée internationale. Nee naa la il ne suffira pas d'une minute, d'une émission pour parler de toi, de ta grâce, de ton éloquence, de ta personnalité et de tout ce que tu as fait pour ton pays, le Sénégal. Tu as porté haut les drapeaux du Sénégal. Waaye jàppal ni Inch'Allah, on te le rendra comme il se devra. En tout cas, par anticipation rek, lii nañ la jox sa doom ji nga xamante ne moom moo di Marista. Qui sait, peut-être sax ñu indil la ko, mais en tout cas elle s'associe à moi ak Dërëm Prince et toute la télé pour te souhaiter un joyeux anniversaire.
Ah, tubaarkàlla, macha Allah, une très grande dame de valeur, jëfkatu lu baax ci réew mi. Muy Juma. Barki Dembo Ndiaye, bi mu seetee Kouthia, sama yaram dafa daw.
Wallaay. Ndeysaan.
Parce que dama yaakaaroon ni Sénégal, ku taxaw rek la ñu xam. Xamuñu ku toog, te moom ku toog ak ku tëdd ak ku wengalu la yemale. Juma, dundal 111 ans.
Ndeysaan.
Bii moom happy birthday yu ngéwal la, day ngéwal. Dundal 111 ans sans ordonnance. Yow da ngay dund ba sàpp ba dee sàpp, parce que xam nga la day dund ba dund sàpp ko.
Barki yonent bi.
Danga may ree, dëgg laa wax, ku baax da ngay dund.
Wallaay, macha Allah.
dund lay def. Am naa tamit yeneen anniversaire, Papa Laay.
Aïcha.
Soo ma ko mënee jox bébé maman bu Jurbel. Papa Laay wala ku nekk ca rési ba. Buñ jàllee foofu rek mu daal di may jox sama anniversaire yooyu. Taajuma day dund, ndax jëf lu baax rek mooy dund, te day dund 111 ans.
Macha Allah.
Tubaarkàlla. Ana yeneen anniversaire yi na dikk. Ñu daal di leen di joobe rek réew mi fax. Ana ku fa ne? Ana ñu? Waaw, mu ngi nii sama bébé bu ñaawul bi nga xam ne mu nga dëkk ba Jurbel, di yaayam di Maam Jaara, muy bébé ma Awa, ñu naan ko mama, dundal 111 ans sans ordonnance. Bébé ndaw yi noo leen di woyalee happy birthday? Ak beneen, am naa fi ñaari bébé de. Woyalal bébé bi ba pare ak bébé Fama Lawbe.
ñu boole Leen ay ca.
Waa acca na woyal ko après bébé Fama Lawbe moo ci topp. Na beneen bi ñëw, beneen lawbe bi maquillage te xale la de. Na Fama Lawbe ñëw.
Bébé Fama.
Kii mooy bébé mama Awa Mbay bu Jurbel.
Bébé Mama.
Doomu Maam Jaara ak Xadige. Voilà, lawbe bu ndaw baa ngi nii, bébé Fama Lawbe. Léegi yow, happy birthday lawbe, noo koy woyee? Da ngay regaju di piis. Acca demal. Acca Fama Lawbe, happy birthday to you, dundal 111 ans sans ordonnance. Woyal ko anniversaire lawbe.
Képp ku juddu ci bés bi, jàppal ni yaa moom li.
Waaw, waaw.
Happy birthday bébé Fama lay wayal tey ji sa bés la, happy birthday. Képp ku juddu ci bés bi, jàppal ni yaa moom li, happy birthday bébé ma Awa lay wayal, borom Jurbel, bëgg naa la lool, happy birthday. Doomu Jaara Touré, loo dund doyul.
Doomu Jaara Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Donc rapidement rek ñu def le mot de la fin. Émission bi jeex na. Lan ngay tàggatoo? Lan mooy projet yi? Parce que gis nañu vidéo bi génn na. Est-ce que am na yeneen yuy waaj a génn? Et puis ku la bëgg gis, naka lay def? Ku la bëgg ci événement wala anniversaire, man moom anniversaire bëgg naa nga ñëw ci defal ñu ay yëf, naka nañuy def ba jot la et tout ça?
Waa, maa ngi leen di remercier encore. Di nuyu ñëpp ñu fi toog. Di wax ni Marista moom, comme ni ma leen ko waxee rek, artiste la, donc lu ko waaye woo dina ñëw. Si li mu war a dem dina sa dem, incha Allah. Di ñaan ñëpp ñu bàyyi ma xel, teg ma loxo. Ndax xale laa te man xam naa ne damay dem ndax damaa mën.
Waaw waaw.
Waaw, barke Yonent bi.
Waaw, di wax ni ku bëgg a gis clip bi, da ngay dem YouTube, nga tàppee Marista wala seen The Best, di nga ko fa fekk, incha Allah. Di profité di nuyu sama yaay bu baax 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 baax, Tassel ay san. Di nuyu Rugi sama mag, moom tamit jàpp na ci bu baax. Sama mag yépp, ñoom Awa, ñoom ñëpp, bàyyuma kenn. Ak waa Louga. Du ñëpp, su ma limee damay juum daal, mais gërëm naa leen ñoom tamit bu baax a baax a baax a baax.
Xam naa nam nañ leen, miin nañ sa. Est-ce que décembre bi doo leen may dara wala projet yi ñu xaar daal, ñu ngi koy nëbb gaay ba ci kanam?
Non, projet yi moom day ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah. Marème moom commencé gul.
Jéggal.
Dafa soog a commencé carrière solo nii.
Macha Allah.
Maa ngi soog a commencé.
Ok, une bonne carrière solo moom nañ lay ñaanal, yàlla na la ko Yàlla defal. Nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah. Fi ñuy dégg ay Viviane, grande dame yi, ñoom Kumba Gawlo Seck, donc ñoom Titi, macha Allah, ba ci ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo mujjee ñëw di ndeysaan, nu mu tuddati xale bi Mia gisee, ba ci Jalika sax, cette belle femme africaine, yàlla nañ la déggee noonu, tu le mérites et tu le peux. Dina am incha Allah. Alors ma chérie, looy tàggatoo? Borom sañse bu rafet bi, borom rose complexe bi moom yaa ngi koy yëngal fi mu ne.
Waaw, complexe dërëm rek, xale yaa fa ne. Dërëm et dërëmet di ñaw ñaw yu rafet, di maquillage yu rafet, lépp loo xamante ni rek day taaral jigéen, ñun ñu ngi ciy yëngu. May nuyu nag Mansour, sama étudiant boobu nga xamante ni day toog ca buntu boutique ba di wéttale xale yi. Nee na ma tey boo demee nag ma may dédicace Mansour ak étudiants yi nekk biir université yépp. Ñu ngi seetu bi, yéen lañ ko jagleel. Di wax ne nag complexe bi rek laa àndal. Képp koo xam bëgg nga ci ñaw yu rafet yi wala kanam gu belli geeg greffage yu nooyi, da ngay woote 77 452 15 23, ñu daal di jot dërëm essai dërëm, ñu defaral la ba mu baax. Di wax ni nag maa ngi leen di tàggu, di dem ba beneen yoon, tàggoo bu dul tàggoo, ndax tubaarkalla macha Allah, lépp luñ fi def mu jub rek, Yàlla suñu borom la. Bu dëngee ñun la, ndax tubaarkàlla bu nu sañoon lépp luñ fi def rek lu leen di neex lay doon, lu dugg ci seen xol yi. Di leen tàggu, di dem ba beneen yoon ak seetu bi nga xamante ni c'est le miroir.
Waaw, le miroir du Sénégal, le miroir de toute femme, le miroir de toute femme entrepreneur, comme je l'ai dit tantôt. Ba tax na Femme Business exceptionnellement demain dina ñëw. Les mardis la waroon am, mais mercredi cette fois-ci, parce que comme nuñ koy waxee, demain inchallah, le 3 décembre, ce sera la journée mondiale des personnes en situation d'handicap. Mooy képp koo xamante ne laago donc ko amee. Ba tax na jigéen yooyu tamit am na ci ay jigéen yu jàmbaar yoo xamante ne dañuy entreprendre. Boo demee ci seen béréb bu liggéeyukaay, di nga xamante ne ay jigéen fakk tëdd ñoom ñoo fa nekk. Ba tax na tubaab fakàlla suba dinañ leen recevoir ci li nga xamante ne moom moo di plateau spécial à partir de 16h ci TFM ak SSP en direct, ñu dutee ko Femme Business. Ku mel ni Bint Sarr dëkk ci Rufisque, xam ngeen ko, uniforme yooyu yëpp moom moo koy ñëw yi ngeen di gis Sénégal, dinañ ko recevoir. Soxna Aïda Ba moom itam di une grande couturière nekk ca HLM, di ngeen ko gis. Waaye ki nga xamante ne moom moo di soxna Mariam Sow di yëngu ci wàllu transformation de produits locaux, incha Allah dinañ ci ànd ak ñoom. Ba pare DER tamit dinañu bunge, ndax wax naa leen DER moom itam mi ngi jàppale képp koo xamante ne da ngay nekk di liggéey. Loolee yëpp dinañ ko waxtaane suba ci Télévision Futurs Médias à partir de 16h incha Allah, ci seetu bi, comme ni ko dërëm waxee, le miroir du Sénégal. Donc miroir bi tey, je pense que gis nga ci sa bopp, ma chérie.
Waaw, gis naa sama bopp bu baax, di profité waale di wax solo bi ak maquillage bi Dija Collection la.
Dégg loolu.
Pour waa Kër Ndiaye Lo, Njaxiraat, Xam nga.
Ii, Ñaxiraat am naa fa doom.
Lu bell lii.
Yii, am naa fa doom bu dooj boo xamante ne Magui lu tudd, di nekk ci affaire maquillage. Khadija, il faut que ma boole leen ak Magui ca Ñaxiraat. Sama doom la, kooku ci man la génnee. Il faut que mu ñëw adhérer ci sa équipe.
Numéro bi, ku ko bëgg, 77 737 47 28.
Jaaraatal ci numéro bi.
77.
Waaw.
737. 47 28.
Ah, macha Allah. Alors je donne rendez-vous aux très chers téléspectateurs, yéen ñëpp suba. Ñu ngi leen di remercier waat bu baax a baax, tonton Doudou Ndiaye, tonton Mactar Diaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu également Maymouna, ñoom tonton Garmi, di leen di fàttali événement Youssou Ndour bi, incha Allah ce sera demain. Di leen di waxaale sunu foire bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, celle des Linguères. Encore un coucou à Seynabou Ndiaye, nee na moom itamit mi ngi souhaiter encore un joyeux anniversaire à Fatou Ndiaye, dite Fatou Diop depuis Pout. Moom itam, donc Fatou Ndiaye, joyeux anniversaire à toi de la part de Seynabou. Donc Prince Ba, le grand prince, yow tamit maa ngi lay xaar demain inchallah. Di nuyu waaye Tanta et toute l'équipe te Tanta Mané. Tanta Mané nekk ci fi nga xamante ne moom moo di Paris. Mais di remercier encore toute l'équipe technique. Nee naa leen tey émission bi dama koy jox mon bébé, bébé Mouhamed. Mouhamed beneen bi nekk ci wet bi, di ko mayaale aussi ki nga xamante ne moom moo di Pape Laye, le grand réalisateur, à côté de Eva, Eva la belle, la grande réalisatrice ak productrice. Maa ngi lay big up, di nuyuwaale aussi Abdourahmane ci son bi. Et puis di leen di fàttali l'événement aussi, cette gala de bijoux. Ah, donc na ngeen ci jàpp, moom itam joxe don yi, parce qu'elle en a vraiment besoin. Il faut que mu dem joxe, jàppale xale yi, te yàgg nañ ko ci bunge mu koy def. On vous donne rendez-vous le 6 décembre. D'ici là, restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir.
Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu.